Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki xadratul malikiya, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Mu mel ni dañuy delsi ci sunu leçon tafsir yooyu ñuy amal ay bés bu ne. Tabaarakallahu, ñi ngi nekkoon ci suuratu talaaq, tolloon it ci aaya ñaareel ji. Sunu borom taxawe woon ak ñun ci boo fasee soxna si diir lu muy iddawu, bàyyi ko mu iddawu, ndax amaana sa mer giif, amaana réccu am, amaana su ko defee diggante bi mën a yéwénaat balaa idda jee jeex. Waaye bu fekkee rek danga sant sant wa day yàqu, dana xam ne maa gën a yàqu, day konkool, dana xam ne maa gën a kon ba ron, kii boog ma yar ko comme amul kilifa, lu ne yow it nga menacé teg ca kanam. Ah, ba idda ja jeex. Suñu borom nee na bu idda ji jeexee nag, leen rek mën a am, nga yeewi ko mu dem yoonam ñibbi. Waaye jamono bu ngeen ko yeewi nag, wala fayli gi ci boppam, bu ngeen di fayli itam na am seede, doonte nag fayli gi seede gi dañ ko cee sopp dong nag, bu ñàkkee am itam, ndax amar jooju amari nat bu dong la, dañ ko cee sopp rek. Ah, bu sëyeeg moom wala mu fóon ko wala mu jonjoog moom, ah, namu ci fayli, wala mu dikk wax ak moom namu ci fayli, ah, kooku dafay lele ci masabu Malik moom. Waaye nag seede gi li tax ñu ko koy sant mooy dañuy bañ ñu dem ba ci biir ak weddi am ca. Waaw, waaye dafa am lenn ci mazhabu Malik ñu wax ne bu fekkee dafa joteeg ndaw si te yéenewu ci fayli, ah, fayleem boobu nag dafa nekk fayli boo xam ne fayli bu yàqu la daal, maanaam laal googu mu ko laal daal, laal bu yàqoo yàqu la, maanaam mënul nekk fayli bu wér daal la bëgg a wax. Kon boo koy fayli utulaayu seede sopp nañ ko, ndax bañ dem ba ci biir ñu naan sëy ba tas naag tasut ak idda ji jeex naag jeexut ak ŋàppati ngóolooli, yooyu la ñuy bañ ñu àgg ca. Ndax itam soo ko fayliwul ba idda ji jeex mu nekk fa, xam nga sëy amatul foofu, doon demee nga faatu nag wala moom mu faatu nag, doona gi nag léegi boobaa nu muy lijjanti ko. Kon kay bu idda ji jeexee booy fay na leer, booy wàcc it na leer. Léeg-léeg nag sénégalais yu mel ni man nga dégg leen ñaan fase bu amulee seede fase ma wérul, yooyu du ko teree tàbbi ci masabu Malik de. Yooyu gaa yi nga xam ne ñoo mel ni man rek kay wax loolu, du ko teree wér de. Nañu ko bàyyee xel bu baax a baax nag. Mel ni ne tas na, tabaarakallaahu. Sunu borom ne fa ida balagna, ndegam jege nañoo jeexal wala ndegam jege nañoo jeexuk seen idda, jege nay jeex seen idda, ajalahunna seen délai idda, maanaa nga xam ne li ci des bëreetul daal. Benn, fa amsikuhunna, na ngeen leen téye, bi maarufin, ci njekk, mooy na ngeen leen fayli. Comme noonu moo la waxee, noonu la ñuy faylee. Idda ji daal 15 jours a ci des wala lu yées 15 jours moo ci des, wóor na idda jaa ngi bëgg a jeex. Sunu borom nee na fa amsikuhunna bi maaruf, téye leen leen, fayli leen leen ci njekk ak rafetal. Waaw kay, fayli leen leen ci njekk ak rafetal, nii la. Aw faariquhunna, wala ba idda ja jeexee te mënoo kaa fayli, ngeen tàqalikoog ñoom, lépp it na amee bi maarufin de, ànd na rafet. Waaw kay, tàqalikoo ba na rafet, ndax comme adduna bi yemul tey dong dong dong, ëllëg da ngeen di dajewaat. Wax na balaa ci Sénégal ko xat gi, bu fekkee ànd ba rafetutoon, Tàqalikoo ko ba rafetuwoon te yéen a bokk koñ bi wala yéen a bokk dëkk bi, ëllëg ngeen daje bokk oto nag nooy def? Kenn ku ne sëgg, loolu dara jëru ko. Ngeen bokk xew ma, kenn ku ne sëgg, dara jotu ko, dara jëru ko. Wala ngeen wàññi ko sax bokk daayira wala bokk mbootaay wala bokk avec ak yu kenn xamul, loolu dara jëru ko de. Kon aw faariquhunna bi maaruf, ni ngeen tàqalikoo ñoom ci njekk ak rafetal, na jekk bu baax baax a baax a baax. Tabaarakallaahu. Sunu borom nag nee su ngeen bañee ak weddi am ca wàcc ga ak bàyyi ga ak jàppal bàyyil ga, fexe leen ba na ngeen ut seede yu maandu, ñu seede fayli ga. Waaw, wa ashhidu, wax naa la seede gi nag dañ ko sopp dong nag, boo ko ñàkkee def itam terewul mu tàbbi de. Waaw, ci mazhabu Malik bii ñu nekk daal. Wa ashhidu, seede leen, seede loo leen zaway adlin, ñaar ñay boromuk maandute, minkum ci yéen, seet leen ñi maandu ci yéen, ñoo xam ne maandu nañu, kenn mënu leen a jënd, kenn mënu leen dugal ci ay tappaleeg lu leerul, comme yi xew di luye ay paanaan ay ñooy sa papa pour ñu takkal la soxna ak yu kenn xamul, comme yooyu xew Sénégal. Ñooñu bu fekkee ñooñu nga indi, ñooñu maandu wuñ, comme attan nañ nga luye leen rek, moom mooy loolu rek. Yooyu yëpp da ngay gis gaa yi di ko def, gaa yi moom système bu ne ña ngi fay jaar. Kon seedeloo leen zaway adlin, ñaar ñay boromuk maandu, minkum ci yéen, seede yu maandoo maandoo maandu maandu. Ñoom itam suñ leen woowee ci yoon pour ñu war a joxe seede googa, nañu ko joxe comme nañu ko fekkee woon, nga xam ne duñ ci soppi dara, duñ ci remplacer dara. Waaye gis nga waa ji rek mu am jaar fu mu jaar ak yow, wala gis nga ndaw si mu am fu mu jaar ak yow, ah nga seede lu bokkut ak la nga fekkee woon, ne la wóor ne am nga bàkkaar. Waa qiimu, taxawal leen yéen seede si, ashahadata seede si, lillaahi, yéen seede yi taxawal leen seede si lillaahi, ngir Yàlla képp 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 képp. Mooy suñ leen woowee ci mbir mi, ñoom dem nañ ba àgg ci yoon yoo woo leen, tabaarakallaahu, lépp na jaar yoon. Sunu borom nag ne ah man de ci lii laa leen di waar. Zalikum, lii seen daal ma fi tudd léegi pour lépp jaar yoon, seede seeg faylimeeg ak mboolem ñu fi tuddoon, yuwaadu bihi, la leen di waare moom sunu borom subhanahu wa taala, pour ngeen mën delsi. Waaye nag kan mooy jariñu ci loola? Mooy man kaana yuminu billahi wal yawmil axir. Man kaana, képp koo xam ne nekk na di yumin, di gëm, billahi ci Yàlla, wal yawmi ak bis ba, al axir bay aji mujj, na nga defee nii ma waxee. Ku gëm na Yàlla am na, gëm na itam daañ ñu teewal ca kanamu Yàlla, ñu lijjanti dossier yëpp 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 yëpp. Nee na boo seedee seede sa na nga ko taxawe comme na nga ko seedee woon. Waaye ragal kaak rus kaak yërëm kaak yooyu yëpp jaru ko, matu ko. Yàlla moo la gën a ëpp yërmaane fuuf ci ñoom, comme li mu la wax def ko, def ko rek. Sunu borom nag di xam ne wa man yattaqillaha, képp koo xam ne ragal na sunu boroom, ragal Yàlla gu ma sëkk, bépp muskila boo am wala bépp lënt-lënt boo am wala bépp jafeñ-jafeñ boo am, Yàlla wërsëgal la nooy génne ci jafeñ-jafeñ ba. Waaw, ragal Yàlla ci biir, ragal Yàlla ci biti, Yàlla réglé moom utal la solution léegi. Waaye ba ñuy ragal Yàlla ci biti te duñ ko ragal ci biir, moo tax cool-cool yi di am. Ñu ci bëree bëri mënuñ ragal Yàlla nii ci biti rek, waaye bu dara su dul biir gi rek, tabaarakallaahu, nga gis ne ñii seen ragal Yàlla am na lu ci tabaarakallaa. Ragal Yàlla ci biti nag mooy ci li bëti nit ñi gis, nang cay comportement di moytu def lu ñuy tere, lu Yàlla tere, nga koy moytu sa kem talaay kàttan, te boo duggee ci biir néeg def ko. Kon koy ragal Yàlla gi ci biti la, waaye du ci biir. Waaye jàppal ne Yàlla ma la tere woon lu xaraam la nga doon xool ci biir mbaa nga ko doon jëfandikoo ci biir, maanaam daal yow rus nga, ah ragal nga ba si nit ñi, ba boo génnee ci biti du la danga doo lekk riba, bañ bëgg ñu diwkat ku jub la, doo naan sàngara, bëgg ñu diwkat ku jub la.
Doo tabaarkàlla xeeti mooy yàlla yi doo ci def dara ci biti. Bëgg ñu ne ko jubla te boo duggee sa néeg wala sa kër lu ci ne ñeme nga kaa def, ku la fekk ñeme nga faa defanteeg moom. Kon kay ragal yàlla ci biir ak ci biti amul. Waaw, ragal yàlla googu la ñuy wax nag, ragal yàlla ci biir ak ci biti. Mu ne képp koo xam ne daal ragal na yàlla, yajaal dana def moom yàlla lahu ñeel kooku ko ragal ak ci biir ak ci biti maxrajan, toujours ab fenêtre boo xam ne ci lay jaar, mooy ab génnuwaay daal, génnuwaay ci xat-xat yi nga xam ne moom lay dund, jafeñ-jafeñ yi nga xam ne moom lay dund. Tabaarakallaahu, xëy na ñu taxaw noonu incha allah, boo lëgee mën la ci junj xisa boobu nga xam ne moom lañ ci junj. Salaamaaleykum wa rahmatullah.